Thiat nee na dinañu waxtaan ba am jàmm wala ñu xeex ba am jàmm. Thiat, barki alxuraanu karim, jour bu ma gisee Ousmane Sonko yow recevoir la, ma bàyyi ko. Yow Thiat, yow la kan? Yow Thiat, da ngay dara, da ngay menacé waate. Ok, dinaa wax ñetti mbir yi nga am actuellement nii, ñetti mbir yi nga am dinaa la ko wax tey. Bi ci njëkk mooy mën nga xeex sa xeex, mais am nga ci ñetti mbir. Benn bi mooy da ngay nationaliser xeex bi, wala nga internationaliser ko, wala nga génne ñu ñun. Boo ko nationaliser, ñu ngi fi toog di la xaar. Mën nga ñoo génne, mais boo ñu génne dañ lay ñuus nga dellu. Du dëgg? Bu fekkee da ngaa bëgg a xeex, Thiat, bisimilah, kaa ñu xeex. Yow Thiat, yow nii nga nekkee moom nga nekkee depuis 2012, làmmiñ bu rëy ñoo la gën a rëy làmmiñ fuuf. Boo waxee ba yéeñu, ñun dañuy wax ba lekk la. Thiat, ñoo la gën a rëy làmmiñ, ñoo la gën a arrogant, yaa ngi dégg, ñoo la gën a réew teg ci, ñoo la gën a dijj marine. Loo jaay ñun dañ koy maye. Xeex nga bëgg, ñëwal di nga xeex. Yéen respecté leen nit ñi. Thiat, doo dara. 2012 ba léegi nii nga nekk ci réew mi di nappaate pour bëgg ko la recevoir. Kenn du la recevoir te doo waxtaan ak kenn, doo dara. Beneen bi mooy nga internationaliser ko. Xoolal Macky Sall la dàqoon fen fuuf, 10 at dafa internationaliser xeexam ak Ousmane Sonko. Fenn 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 ñii 2 mois, 3 mois lañ fi def, adduna yëpp xam ne Macky Sall fenkat la woon. Ousmane Sonko 10 at yi lan lañ ko fi waxul ci biir réew mi? Lan lañ ko fi waxul? Loolu wusin na démb ci guddi. Boo nu génnee ñun dañ lay duma nga dellu. Thiat, respectel Sénégalais yi, doo dara. Ñii nga doon waxee 2011, 2012, 2013, moom ngay waxee ba léegi di nappe. Ban askan ngeen di génne yéen? Respecté leen Sénégalais yi. Thiat, respectel Sénégalais yi. Dama bëgg nga xam ni doo dara. Xamal sa bopp, gaynde. Barki Seydina Muhammad, doo tus. Soo bëggee nag ñëwul ñu xeex. Soo bëggee da ngay génn ñu xeex, mais toog ci plateau yi di wax ay nañu waxtaan ba am jàmm wala ñu xeex ba léegi bëgguñu jàmm, duñu waxtaan ak yow. Soo bëggee ñu xeex ak yow.